Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon mbokk yi ñu topp, ñoo ngi yëkkati suñuy kàddu, muy kàddu yi nuyu ak cant ak ndokkeel mboolem jullit yi ci xew-xew yu mag yi ñu génne. Nuyoo bi ak cant gi jiite alxalifatul aam lil muridin ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi te mottali ay yéeneem. Di sant mbokk yi nga xam ne ci académie tu mel ne Baaxil Xadim te Serigne Cheikh Mountakha ne ci bopp bi ak mboolem ñi nga xam ñoom la àndal liggéey bi, di rafetlu jéego yi nga xam ñu ngi koy def ci wàllu xam-xam ak lu koy dundal ci dëkk bu sell bi di Touba. Di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a yore tasukaayu xabaar gi te mooy site bi, Serigne Mountakha ak ñi nga àndal ñëpp, ñu yëkkat suñu kàddu yi nuyoo ak cant jëmale ci ñëpp. Nin ko sàkkoo ci ñun nag mooy waxtaanu mujj yi nga xam moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha mujj def ak bokki taalibe yi, ñu war cee waxtaan indi ci ay leeral. Xëy na balaa ñoo tàmbali rek ñu wax nag xam le ne du jàngat, mbir mi du am jàngat, ndax jàngat mooy analyse ci yeneen làkk yi. Analyse ab discours nag dafa am ay critères ak melokaan yoo xam da cee war a am. Xëy na yooyu nag melokaan yooyu nag dëppoowut ak ñun ci suñ niñ baaxoo bu kilifa waxee ba noppi nga cee waxee melokaan yu mel noonu, moo tax duñ ko tuddee jàngat, waaye dañ koy wax ne nuñ mën a jariñoo ci kàddu gi nga xam ne moom la sëñ bi yëkkati te jëmale ko ci bokki taalibe yi, moom lañ bëgg a sànni ay kàddu tuuti. Kon nun ko war a jariñoo la, waaye jàngatuñu discours bi, ndax jàngat dafa am yeneen yu muy laaj yoo xam ne ni dëppoog bu ñuy wax ci waxi kilifa di ca waxtaan. Kon nun war a mën a jariñoo kàddu sëñ bi li ñuy tënk foofu lay njëkk a jëm. Balaan cee duggit ñu xam le ne kàddu gi mënees na ko séddale ci ay pàcc yu baree bari, waaye nag li ci jiitu mooy kàddu gu mënti doon boo bëggee ñi koy déglu jariñoo ko da nga koy wutal titre, maanaam da nga koy wutal mawdu wala ba nga koy wutal tomb boo xam ne nii mooy tomb bu mag bi nga xam ne nii wax ji ci lay jëm. Moo tax discours bu mënti doon dañ naan discours bi tey ci nangam la jëm. Boo ko defee kuy déglu discours bi foofu nga koy dégloo, bu ko defee jariñoo gi dana gën a mën a yomb. Maanaam kàddu gi ñu déglu démb nag wala barki démb buñ ko doon wutal maanaam mandarga wala titre dañ naan mooy day wane, mooy day limiter ay responsabilité. Maanaam sëñ bi dafa wax ak nit ñi, ku nekk mu jox la sa responsabilité ak taxawaay bi nga war a am, mooy tahdidul masuliyaat wala boog fixer responsabilité yi ba ku nekk mën a xam la ci war. Kon loolu mooy titre waxtaan wi. Kon day mel kàddu gépp buñ ko doon tënk foofu lay jëm, ku koy déglu foofu nga koy déglu. Jëmmi kàddu gi ci boppam it day am lu ne ci biir, day am forme ak fond. Forme bi mooy kàddu gi ni mu ko waxee, ni mu ko joxee, loolu dañ ciy jariñu. Bu ko defee nag fond bi nag mooy li ne ci biir wax ji, loolu tam nuñ ci war a mën a jariñam. Buñ doon xool ci forme bi ci kàddu gi, mën nañ cee seet ñetti mbir yoo xam bu nekk war na cee mën a jariñu. Bi njëkk mooy langage bi nga xam moom la ko sëñ bi waxee, nga xam ne li ñuy wax langage ferme, fermeté gi ci am, nga xam ne ni ay baat yu dëgër, kàddu gu dëgër goo xam ne ni ku ko dégg ku nekk da ngay xam ne lii amul yokk, amul dellu gannaaw, amul deng deng dengal, waaye dafa wax mbir mi ci waxi façon bu leer naññi, ñëpp mën koo dégg. Kon loolu aw déggin la wuñ war a wala boog lu ñu war mën a jariñoo la ci kàddu gi, te mooy ne loolu kon lenn luy tegtale ne sëñ bi maanaam amut dogu amu ci, du feeñ ci biir kàddu gi. Bu ñu xoolee kàddu gi itam ci diir bi mu diire, fi mu tàmbalee ba fi muy ñaane, buñ ko xoolee war naa man 40 minutes ak 8 yoo xam ne nii waxtu wax ji jël na ko ci fi mu tàmbalee ba fi muy ñaane. Waaye ci biir 40 minutes ak 8 buñ ko xoolee dañuy gis ne 30 minutes yeeg juróom yu njëkk yëpp boo xoolee sëñ bi ci biir waxtaan wi muuñu ci réewu ci. Loolu tam bokkul ci liñ miin gis ci ay kàddoom, ndax kàddoom yu baree bari bu koy tàmbali ñaare ci ree la koy tàmbali, maanaam jàmm ju mat sëkk lay wane door a tàmbali. Bii nag dafay mel ne boo xoolee 40 minutes ak 8 yëpp, 30 minutes ak juróom mën nga ne gisoo ci benn yoon bu mu ci muuñ wala bu mu ci ree. Loolu tam tegtal la bu ñu war a mën a jànge ci kàddu gi ne kon nekk kàddu gi gët ñor gi mu ko ñor ak fi mu ko àgg kawe na, te loolu dañ koy jariñoo ci bii ñuy déglu ay wax. Ñetteel bi nga xam moo ci mujj tey denc forme bi tam ni mu ko jeexale kàddu gi, booy jeexal kàddu gi da ngay gis ne ci xaal la ko jeexale, maanaam bu doon ci taalibe bi dañuy wax jël la ko dikkal, ndax bi muy wax ci sëñ bi xaal la mujj jeexale kàddu gi. Loolu tam dafay teg ne li muy wax fi mu ko àgg ak kawe gi nga xam kawe na ko ci ak ñor goo xam ñor na ko. Kon loolu kuy déglu kàddu gi War nga koo mën a jariñoo ci ñett yooyu, ndax boo ci jël rek da nga xam ne kon sëñ bi li muy wax lu ko yitteel la, lu ko ñor la, de lu ko àgg foofu lu nekk nag. Kon taalibe bu nekk war nga koo déglu, te lañ cey déglu nga war koo jëfe. Kon loolu mooy aju ci forme bi. Bu ñëwee ci jëmmi fond bi, mooy kàddu gi li ne ci biir, moom it mën nañ cee tënk juróom benn tomb yoo xam ne ni bu nekk ñëw na ci. Kon juróom benn tomb yooyu bu nekk buñ ko gaarale ba noppi nag door a ñëw ci bind bi nga xam ne nii moom la ñu war a mën a jariñoo ci kàddu gi. Ni ma ko waxoon léegi, mooy bi ci njëkk, mooy tomb bi ñu ci njëkk jëlee, mooy moom ci boppam dafa engagé ay responsabilités am, wax lan mooy warteefam diggam ak nit ñi. Xam nga ne boo koy déglu daf ko tàmbalee ci sama bokki taalibe yi, sama bokki jullit yi, sama bokki dëkkandoo yi. Daal di wax ne nag diine ak diinu nasiha, diine laayante biir la. Kon loolu da nga ciy dégg ne moom dafa jàpp ne kenn ci ñun mooy wax ak ñun. Loolu ngay njëkk a dégg, ndax dafa ne sama mbokki taalibe yi, sama mbokki jullit yi, sama mbokki dëkkandoo yi, daal ne diine laayante biir la. Kon nag liñ ciy njëkk a dégg mooy ne kon kenn ci ñun mooy wax ak ñun. Waaye nag bi mu waxee loolu ba noppi nag daf ne maanaam cër bi mu am ci sëñ bi ak taxawaay bi mu toog ci jotaayu sëñ bi daf koy jox ay responsabilités yoo xam bu lu mel ni amee war na ci yëkkati kàddoom wax ak nit ñi. Loolu rek mooy kon nga gis ne kon moom ci boppam moo njëkk a wax lan mooy responsabilité am, te mooy lu mënti xew mu génn yëkkati kàddoom wax ci ak nit ñi lañ ci war a def ak lañ ci war a def mu leeral leen ko. Loolu moom ku nekk xam na ne lu leer naññ la. Bi mu ci jógee itam mu wax ak ñeneen beneen groupe boo xam ne nii ñu ngi ci biir yoonu ñoom tam, te mooy ne wane ne li xew miisu ko ci muy am ci biir yoonu murit, mooy ay yëngu-yëngu yi nga xam ne nii moo amoon, te mooy manifestation yi nga xam ne nii doon génn doon ñaxtu. Mu ne loolu nag mi ngi jógee ci ñàkk xam li cëpp. Moom bi mu gëstoo li mu ko jox mooy ne ñu ko doon def xëy na ñàkk xam dëkk bi ak ñàkk xam worma ji ñu war a jox dëkk bi ak ñàkk xam sëñ bi ak ñàkk xam worma ji ñu war a jox sëñ bi moo tax ñu defee noonu. Kon ak ñàkk xam moo ci am. Foofu nag am ñeneen ñu jox responsabilité, mooy ne ñi nga xam ne nii ñoo ne ci dëkk bi te moom mu gis ne ñoom xam nañ te war a leeral, mu ne nag ñooñu responsabilité, seen responsabilité mooy ñoom itam ñu jël kàddu nag leeral nit ñi, loolu tam seen responsabilité. Kon beneen responsabilité bu bees feeñ na, te mooy ñi nga xam dañoo ne ci dëkk bi te jàpp ne xam na lu ñu xam, am na lu ñu xam ci njàngaleem sëñ bi te war koo mën a leeral, ñoom tam seen responsabilité mooy ñu leeral ko nit ñi ba nit ñi xam cër bi ñu war a jox sëñ bi, waaye cër bi ñu war a jox dëkk bi ak ni ñu war a nekk ci dëkk bi ba xew-xew yu mel noonu dootu fi mën a am. Loolu responsabilité ñi xam la te war a jokk te war a leeral. Ñeneen ñi am responsabilité ci mbir mi tam mooy ñi nga xam ñoo ko def. Moom it baatu jëfi maa tey moom la jëfandikoo. Jëfi maa tey nag mooy ki nga xam ne nga def yaa ko tey def ko. Mu ne nag ñooñu kon lañ def ñoo ko tey def ko, kon loolu am nañ responsable. Nit ki nag lu mu tey def ko da ci am benn responsable. Nga kon gis kon ñetti responsabilité feeñ na ci biir kàddu gi, mooy responsabilité moom ci boppam, te mooy li mu war a wax nit ñi mu leeral leen ko. Waaye itam ñi nga xam ñoo ne ci dëkk bi te ñu jàpp ne xam nañ lu ñu am na lu ñu xam ci sëñ bi war ko mën a leeral nit ñi, ñoom tam seen responsable mooy ñu leeral ko nit ñi ba lu mel ni dootu am. Waaye ñi nga xam ñoo ko jëf te def ko ci maate itam ñu xam ne li ñu def kenn du leen mooy seen responsabilité bopp la ñoo koy gàddu. Kon ñetteel ngi noonu. Ñeenteel bi ñu jëlee mooy nag li mu njëkk a wax mooy ne nan xool ci moom, ndax ku xool ci moom ndax da nga mën a gis lenn ci moom loo xam day tegtale ne am na lu muy def lu wuuteeg njàngaleem sëñ bi wala lu wuuteeg njàngaleem lu baax. Loolu tam mu ne nag buñ ko xoolee nag ku xool jëmm te gis ci moom loolu te roy ci moom, kon lu baax rek ngay jël, ndax kon moom ci aw yoon la jaar te ñëpp war a roy ci moom. Te loolu mooy kilifa, kilifa dañ koy teg sa kanam pour ngay xool ci moom, fu mu teggee tànkam nga teg fa sa tànk di roy ci moom. Loolu mooy sunu rôle diggante kilifa yi. Mu wane ne nag kon moom comme mi ngi ci yoon wi, ñun ñëpp nañ maasandoo xool ci moom te jéem a roy ci moom, ni muy doxee ñu koy jéem a doxe. Loolu lañ ko ci dégg. Beneen tomb bi ñu ci war a mën a jukki ci waxtaan te mooy diggante ñaar ñi nga xam ñoo seq réew mi, te mooy kilifa yi diine yi ak kilifa yi ñi nga xam ñoo yor réew mi, ñoo ŋànk réew mi. Foofu tam mu xam le ne ak réeroo amu fi, ak réeroo tam mënu fi am, ndax ñi nga xam ñoo ŋànk réew mi tam ñoom bi xew-xew bi amee lañ jàpp ne moo ci seen wàll, ñoom it dañ koo jël, te mooy matukaay yi nga xam jël nañ ko ak mesures yi nga xam jël nañ mu ne nag foofu ñoom foofa la seen gis-gis toll, ndax kiy dox ci pas-pas ak kiy dox ci xel dañ dul bokk. Kiy dox ci xel moom jamono ji nekk li ko xelam may ne lii moom la war def moom lay def. Kiy dox ci pas-pas nag mooy ki nga xam ne nii day jiital pas-pasam door cee teg xelam. Loolu moo wutale nitu diine ak nitu ki ñuy wax nitu àddina kese. Nitu àddina kese moom li ko xelam jox mooy comme jàngoro am na daal naa jël mesures yi laa war a jël naa ko jël, ak lu mënti xew naa ko jël. Bu dee nitu diine nag moom danaan am pas-pas ba noppi door jël matukaay yooyu. Mu ne nag ñoom kon li leen waroon ñoom def nañ ko, mooy jël matukaay yi ñu war a jël, waaye moom it am na matukaay yu mu war a jël yoo xam ne nii mi ngi ci doon waxtaan ak ñoom Xëy na nit ñi dañoo yàkkamti ba def li ñu def, waaye fekkoon na kon ñu ngi ci doon déggante ak ñoom. Foofu tam mu wane ne kon jëflante gu muy jëflante ak ñi nga xam ñoo ŋànk réew mi, ñuy ñaari doole yoo xam dañoo ne ci biir réew mi, te buñ safaanoo mu mën a jurub safaan, te buñ àndee ci àndin wu rafet lépp day baax. Mu xamal nit ñi nag ne leen wuute gu toll noonu amu fi, ndax ñoom tam ñu ngi koy bàyyi xel, donte moom it mi ngi leen di bàyyi xel. Loolu nag mooy respect boo xam ne ni ku nekk da nga koy jox sa morom. Mooy ne tey bu fekkente ne état daa jël ay dogal, moom mi yore wàllu diine ji tam mënta ñëw xët dogal yi nga xam état moo ko jël, ndax bu ko jëlee, bu ko xëttee mën na ko xëtt, waaye bu ko xëttee la muy jur moom la ñuy xool. Waaye moom ci boppam bu jëlee dogal tam nag état du ko xëtt, wala bu koy xëttit danañ ci waxtaan ak moom ñu door du ko yëm. Kon mu mel ne kon ñoom ñaar ak réeroo amu ci, te dana feeñ na ci biir wax ji buñ ko dégloo bu baax a baax. Bi ci mujj nag mooy fi mu tëkkoo ñi nga xam ne nii dañoo bëgg a fetteerlu, ndax bi mu waxee ne nangul nañ leen xëy na ci ñàkk xam lañ ko teg, waaye nag buñ leen nangulee loolu nag ba noppi ñu fetteerlu di ko def nag, képp koo xam da ngaa fetteerlu nag ne nii par force nii laay doxee, moo xam neex na sëñ bi wala neexu ko, neex na kum ne wala neexu leen ci dëkk bi, loolu nag mu wane ne leen di xaar ñaari mbir la. Am loo xam wàllu baatin la, loolu jaaxalu ko, noonu la ko waxee daanaka, te ñoom ñoo ko méngoo. Am ci loo xam wàllu zahir la. Kon li leen day dal ci wàllu baatin moom sëñ bi nga xam moom moomu dëkkam sanc ko bëgg ñu nekk fi nii, moo ko moom lañ koy bàyyeel. Waaye wàllu zahir si nga xam moom état bi moo ko yor, boobaa mën nañu waxtaan ak état bi ñu jël ci matukaay yi ñu ci war a jël, te boobaa mën naa dakk. Kon loolu kon ñi ko doon defit wante ne ku ci fetteerlu, ku ci jégglu moom te dellu gannaaw te doo ko def ba mukk, mënees na laa bàyyi. Waaye ne ku ci fetteerlu nag li lay arrêté wala boog li lay taxawal mooy mën naa doon mbirum baatin, mën naa doon mbirum zahir, wala mu nekk ñaar yëpp ñëw dal sa kaw. Kon juróom benn tomb ngeen yoo xam ne ni sëñ bi gaaral na ko ci biir waxtaan wi te ñu war ko cee mën a dégg. Kon bi ci njëkk mooy wane ne responsabilité yi moom ci boppam, responsabilité bi mu am nekk ci bopp yoon wi, te bu dara xewee mu war ñoo wax fi ñu war teg suñu tànk. Loolu moo tax mu jël kàddoom dugal ko ci nag ci biir laayante biir. Benn bi ci topp mooy responsabilité ñi nga xam ne nii jàpp nañ ne xam nañ njàngum sëñ wala boog am na lu ñu xam ci njàngaleem sëñ bi te war koo leeral nit ñi ba nit ñi xam fi ñuy teg sëñ bi, waaye war ta xam tam ni ñuy warmaale dëkk bi ak ni ñu fiy nekkee. Loolu tam responsabilité beneen bu fees bu ci feeñ. Bi ci des nag mooy ñi nga xam ñooy nekk ci dëkk bi te defee jafe-jafe nu maa tey, noonu la ko waxee, ñoom it ñu am responsable jëf ji nga xam moom lañ jëf. Kon loolu mooy ubbite waxtaan bi. Mu des nag léegi bind biñ ci war a mën a jariñoo. Bind bi tam xëy na daañ ci indi ñetti tomb yoo xam ne ni war nañ koo mën a jariñoo ci waxtaan yi buñ ko déggee. Mu liñ ciy njëkk a déggee mooy ñi ngi dund ci situation bu xaw a xat, ay xat-xat yu tar yu metti, noonu la ko sëñ bi waxee. Diggante bu xat ci lañ toll. Ku nekk xam na ne fii ne réew mi fi mu toll diggante bi xat na lool, ndax su fekkee dañoo boole wéradi ak ñàkk ñëw yokk ci, maanaam ak ñàkk, maanaam say sañ-sañ ñu xañ la ci lu bare bari ñëw yokk ci, diggante bu xat la. Noonu la ko sëñ bi waxee ne diggante bu waaye nag lu mën di xew day jàll. Noonu la wax, noonu la ko waxee ne diggante bu xat la, waaye nag lu mën di xew day jàll. Nit nag bu fekkee am nga am xel nag, situation lu métti métti bu la wóoroon day jàll, waroo caa saalit, saalit waru la caa fekk. Te nag ñu ngi ci diggante boo xam ne fekkente ne ñun jëluñ ci suñuy xalaat, jëluñ ci suñuy matukaay, moytuwuñ lu baree bari, mbir mi mën naa weesu ba noppi nag ñu am lu baree bari luñ ciy rëcc loo xam ne dañ ko def ci biir mbir mi di ko ba noppi di ko rëcc. Loolu nag ñaare ko am xel mën na laa bañ a dal. Fekkee wóor nañ la lii metti na waaye day jàll, du tee nga garder sam xel, garder sa dignité, bañ faa def loo xam da nga koy rëcc. Waaye su fekkee jëfewoo noonu nag, mën ngaa jëfe loo xam ne mbir mi jàll ba noppi nga rëccu ne su ak a neexoon ma bañ a defee nii ma defee. Loolu sëñ bi wax na ko ci biir waxtaan, ñu war ko see mën a jariñoo. Xamal ñu ne yàkkamti ak gaawtu loolu ci pexem seytaane la bokk, loolu ku nekk xam na ko. Yàkkamti ak gaawtu seytaane moo koy def ci nit, te ñaare fu mu dugg nag la muy yàq moo ëpp la muy def. Moo tax mu xamal ñu ne moom mi ngi ci doon dox ay jéego ngir waxtaan ak ñi mu war a waxtaanal, ngir nuñ mën a woyofale yëf yi, ndax ku nekk xam na ne metti na. Waaye nag xëy na kon yàkkamti moo tax nit ñi doxale nit ñi doxale, waaye moom mi ngi ci doon liggéey. Kon ñu war cee jànge ne yàkkamti ak gaawtu ci pexem seytaan la bokk. Waaye itam ñu war cee dégg ne naagu ak découragé wala naagu ci yërmande suñu borom ak jàpp ne dara dootu baax, loolu itam bokkul ci melokaanu jullit. Jullit lu mbir jafe-jafe, lu mbir compliqué compliqué, nit maanaam jullit ku gëm duñ ko may mu dem ba yemale dund ak dee. Loolu moom ci lislaam wala boog ci ngëm doon ko dul may. Lu mbir jafe-jafe, lu mu compliqué compliqué, lu mu tar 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 tar, du tax mukk ñu may ne la mën ngaa dem ba yemale dund ak dee. Ndax suñu borom moo jàngal ci alxuraan ne bu leen dugal seen bopp ci loo xam ne nii day indi indil alkane. Kon sa bakkan nga nanga koo joxe ci lu yomb lool, ci lu ko jërut, loolu xaru lañ koy tuddee. Xaru nag ak nu ko nit ki mën a defee ci diine dañ koy araamal.
Waaye itam nu ko nit ki mën a def itam dañuy jàpp ne ci daw ses responsabilités la bokk, ndax mbir mu ñëw da ngay jéem a jàmmaarloo moom, jéem ko wutal ay solution, waaye boo ci ñàkkee sa bakkan la nga doon régler du régler te ñàkk nga sa bakkan, loolu kon daw responsabilité la bokk. Kon loolu sëñ jàngal nañu kon yàkkamte gi ak gaawtu gi du ko jar. Ku nekk na nga jëfandikoo sa xel ba situation bi jàll, bu ko defee ñu mën delluwaat ci dund bi normal. Mu xamal nañu itam ci biir tam ne mbir mu ñëw bu ñëwee ñun dafa war a yeesal suñu pas-pas. Ku gëm pas-pas mooy loo xam ne nii situation bu mettee day lay yokk ngëm-ngëm, day yokk sa pas-pas. Bu neexee itam day yokk sa pas-pas. Mooy kon ab jullit mooy koo xam ne nii bu neexee du bew, waaye itam bu mettee du saalit. Kon lu ñëw rek moom da ciy beesal ngëmam. Kon mbir mi ni mu demee nii li ci ëpp solo mooy ñu gën cee beesal suñu ngëm, noonu la ko sëñ bi santaane, beesal suñu pas-pas te gën a nekk ci li ñu war, te xam ne mbir mi day jàll, bàyyi ko ci lañ la ñu bàyyi ko ci loxo suñu borom, noonu la koy leeral. Loolu yëpp boo delloo ci biir kàddu gi da nga ko ci gis. Li ci feeñaat tam te boo delloo ci biir kàddu gis ko mooy ne contrat bi nga xam moo dox suñu digganteeg suñuy kilifa. Ndax kilifa bu ñuy wax kilifa mooy kilifa gu ñuy topp, ndax kilifa gu du joxe ndigal taxul ñuy wax, waaye kilifa goo xam bu joxee ndigal duñ ko toppit taxul ñuy wax kilifa. Loolu kon ñun ñoo am contrat boo xam dafa dox suñu digganteeg ñi ñu yilif, te mooy ku nekk ñun ba ngay jaayante da ngaa wax ne, wala boog ci ñenn ñi niñ koy waxee, dox naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, loo ma digal dinaa ko def, loo ma tere dinaa ko bàyyi. Loolu contrat la boo xam da nga koo signé ak sa kilifa. Kon nag boo respecté contrat bi, kon topp gi ngay topp sa ndigalul kilifa, loolu warteef lay doon ci yow. Moo tax mu fàttali ci biir na nag nangu kilifteef ak topp sa kilifa ci li nga xam ne neex na suñu borom, loolu warteef la. Loolu nag la muy firi mooy lépp looy def balaa nga koo def nga jël ci ndigal, nga am ci ndigal door koo def. Ndax bu fekkee am nga kilifa ba noppi jëf te tàgguwoo ko, day mel ne jox ko cërëb kilifteef. Loolu tam kon képp kuy jëf war ngaa bàyyi xel ci ne am nga war ngaa jëli ndigal ci li ngay def balaa nga koo def. Ndax ñëw na ci xaddis yenn sallam jàngale ne ku ma topp topp nga yàlla, waaye itam kilifa gi ma teg seen kanam ku ko topp topp nga ma. Te kilifa yi nga xam ñoo ne suñ kanam dafay mel ne ñoom ñoo dox suñu digganteeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ñoo ñuy jot li warteef yi nu koy jëfe. Yonent bi nag ku ma topp topp nga yàlla, waaye kilifa yi ma teg seen kanam tam ku leen topp topp nga ma, te boo ma toppee topp nga yàlla. Daal ne ku ma mooy mooy nga yàlla, waaye itam ku mooy kilifa gi nga xam moom laa teg sa kanam ba tey mooy nga yàlla. Loolu jàngale na ko. Loolu nag la sëñ bi doon jàngale, tënk ko ci bayit ne laa taf'alu shay'an bi ghayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Nee na bu leen def dara ci amu leen ci ndigal, ndax ndigal ci boppam charte la ci la ngay def ñu nangu ko. Kon taalibe war a gën a bàyyi xel ci ne kilifa li nga séq ak moom mooy mu lay digal ngay def te mu lay bañ a gis ci la muy aaye, waaye bu la gisee ci lu mu war a aaye tam bu la ko aaye nga bàyyi ko. Kon jëfe ndigal bu ndigal waddee loolu mbir la, ku nekk war na la, waaye itam jëli ndigal nag bala ngaa def loolu itam lu war la, te loolu itam xëy na ñu bari dañ ko bàyyi xel. Te mooy ne sëñ bi bu diglee nga def, waaye itam nag bala ngaa def dara da ngaa war a jëli ndigal, loolu mooy charte ci yoon wi. Kon taalibe bu nekk war a bàyyi xel ci ne ñaar yooyu lu mënti ñàkk la ci bépp jéego boo xam ne ni ab taalibe mi ngi koy jéego ak mbir ma lu mënti doon, war nga caa jëli ndigal. Bu fekkee sëñ bi da caa joxe ndigal, ndigal loola ngay jëfe. Bu fekkee sëñ bi joxewu ci ndigal, bala nga caa dox benn jéego yi war ngaa dem laaj ndigal, buñ la joxee ndigal nga door koo jëfe, buñ la joxul ndigal nga daal di topp. Loolu mooy kon liñ ci njëkk a jànge. Beneen bi ci topp it ñu war a bàyyi xel ci ne sëñ bi ñëw na ci biir waxtam, nee na am na ci loo xam pexem seytaane rek la. Pexem seytaane mooy def lu mel noonu. Loolu tam ñu war cee gën a mën leeral lu baree bari, mooy taalibe bu nekk bàyyi xel, wala boog jullit bu nekk nga bàyyi xel ci ne seytaane mi ngi lay tunglu te fas yéene fu mu la jekkoo am fu mu la jaarloo nga jaar fa. Ndax ñëw na ci alxuraan seytaane wax ne danaa ñëw jóge leen seen kanam, danaa ñëw jóge leen seen wetu seen gannaaw, danaa ñëw jóge seen wetu ndeyjoor, danaa jóge seen wetu càmmoñ, fu nekk danaa leen fa jóge ba tax ba mën a dox seen digganteeg li ngeen war a def ba du ngeen ko def ngir ma mën leen yàqal. Wala tajid aksarahum shakirin. Loolu ci alxuraan la nekk. Comme seytaan noonu la demee ak ñun nag, dana war a bàyyi xel, taalibe dañoo war a bàyyi xel ci ne ku am pas-pas ku nekk seytaane ngi sa wet ngir yàqal la sa pas-pas boobu. Seytaan nag buy ñëw mën naa ñëw ci ay forme yu baree bari, mën naa ñëw sax jël melokaanu nit koo xam da ngay jàpp ne xarit la bu lay jox ay conseil, bu lay laabire. Léeg-léeg seytaan day mbubboo koo xam da ngay jàpp ne ku lay laabire la, fekk na pexe la lay dugal moo xam bu la ci dugalee daf lay yàqal. Ndax léeg nit ne la boo defee nii ak nii day situation bi dana soppi ko, nga dugg ci fekk ne pexem seytaane la, da ngay dugg ba ci biir xam ne la nga ndekete loola mënta régler li nga doon régler moom. Kon seytaane mën naa ñëw sax jël forme nit koo xam day mel ne sa xarit la wala koo ku la jege lool la ba noppi bëgg laa laabire di la conseiller. Kon du caagin ku ñëw rek di la jox ay xalaat, xalaat yooyu da nga ko war a jëfe.
Léeg-léeg itam seytaane dana ñëw ci ne wan la ne la yaa ngi ci jafe-jafe, jafe-jafe boo xam ni sax jafe-jafe maanaam moo wax mii lay doon, maanaam du doon lu leer ci du leen lu leer, doo mën ne lii mooy jafe-jafe. Fi ne bari na nit ñoo xam ne nii dañoo gëm ne ci jafe-jafe yi métti métti la ñuy dund, waaye koo ci waxoon ne ko sëñ bi yow ban jafe-jafe ngay dund, du la mën ne jafe-jafe bi lii la. Loolu léeg-léeg seytaane moo koy def, mooy ñëw gëmloo ne la yow yaa ngi ci situation dafa critique, dafa métti, li ngay dund kenn mënu ko dund, te buñ delloo sëñ bi yow lan mooy sa jafe-jafe, doo mën a taxaw ne jafe-jafe la. Loolu seytaan daf koy def nit léeg-léegi. Waaye tam léeg-léegi mu am jafe-jafe bu am bu wér sax boo xam jafe-jafe am na, waaye nag seytaane day ñëw di ko multiplier, di ko amplifier, di ko yokk, di ko yokk, di ko réyal réyal ba mu àgg ci gëmloo ne la yow lii moom mënatoo cee génn. Loolu day am léegi crise day nekk, day am crise boo xam bu ñëwee seytaane da ci laxasu ba gëmloo ñëpp ne leen lii moom kenn mënatu cee génn. Bu demee ba gëmloo ne lii kenn mënatu cee génn nag, boobaa da ngay daal di risquer sa dund, mën nga cee daal ni kon de lii de moom naa far naa yemale dund ak dee rek. Boobaa nag léegi mën nga caa faatu, bu ko defee nga daal di perte ñaari yoon, la nga doon régler du réglé wu, te lu tee la nga doon bañ continuer di am. Loolu itam kon seytaan daf koy def ci nit ñi, loolu lépp ñu war koo bàyyi xel. Kon crise bu mel nii bu amee, ku nekk xam na ne seytaane laxasu na ci, ndax ku nekk xam na ne yëf yi ni muy doxee, boo xoolee ci biir da nga xam ne pexem seytaan dugg na ci biir, te bokk na ci nag xew-xew yu mel nii nga xam ne ni puus na nit ñi bañ doxe noonu ci biir dëkk bi te warutoon doxe noonu. Moo tax sëñ bi ñëw na ne leen njuumte kenn du ko faje njuumte, loolu wax na ko ci biir wax ji. Mooy su fekkente ne am na nit ñoo xam dañoo jàppoon ne lii mooy régler affaire bi, mooy régler jafe-jafe, ba tax ñu jël ay matukaay yi ñu jël, xëy na matukaay yi ñu jël ci biir matukaay am na ci yoo xam ne ay njuumte la, kon ñun tam waruñoo def loo xam njuumte lay doon ngir faje ko njuumte loole, ndax njuumte kenn du ko faje njuumte. Nit bu juumee yow da ngay nangu ne damaa juum tàmbaliwaat, waaye su fekkee nit daa juum yow tam nga juum ngir régler njuumte li, ay njuumte yu bari tegaloo lay doon, waaye mbir mu di réglé wul mukk. Loolu nag sëñ bi leeral na ko ci biir discours bi, ñu bar ko cee jàngee xel. Kon nan bàyyi xel ci ne xëy na ñi nga xam ñoo ne ci bopp réew mi tey, li sëñ bi wax ne ñoom noonu lañ gisoon ne moo mën a régler yi fi, moo tax ñu jël matukaay yi, xëy na biir matukaay yi ñu jël am na ci matukaay yoo xam njuumte dugg na ci biir. Kon nag ñun tam waruñoo defaat njuumte ngir régler, ngir fajtal njuum, ngir njuumte loolu. Xëy na biñ ci yokk mooy bokk na ci pexe seytaan yi nëbbutu nag, yi nga xam ne nii mën naa am ñu baree bari ci ñun duñ ko xam. Mooy léeg-léegi seytaan day gis ne kilifa yi nga xam ñoo ne ci kanamu nit ñi ñooy dox digganteem ak mu mën a bàyyi def li mu bëgg def ci nit ñi. Loolu day am ñoo xam bu nekkee ci bopp kanamu nit ñi, seytaan du leen mën a bët ba ñëw ci njaboot gi def ci ñoom lañ bëgg. Loolu seytaan léegi da koy xam, bu ko xamee nag day fexe ba ñëw jax-jaxal sam xel ba kóolute gi nga amoon ci kilifteef gi dootoo ko am ci ñoom. Day jax-jaxal xel nit ñi ba kóolute gi ñu amoon ci ñi leen yilif ñoom dootuñ ko am. Bu buntu boobu xasee feeñ nag, mu xam ne ñii kat commencé nañ ñàkk confiance seen kilifa, du leen bàyyi, du leen bàyyi mukk, da leen di sañaxal, di leen sañaxal ba ñu xëy nag weddi kilifa yi complètement, féttéerlu doxe nu leen neex. Boobaa nag dañu daal di nekk rëbb mu yomb rëbb ci loxol seytaane, maanaam pour seytaane jëmal leen fañ bëgg day yomb ci moom. Bu yàggoon dañ daan wax naan till gi bu ñëwee ci ay xar wala ay bëy, bëy wa muy fàdd mooy bëy wa génn gétt gi, waaye bëy yi nga xam ne dañoo des ci biir gétt ga neewaane till di leen fàdd. Kon képp koo xam ne da ngaa génn ci biir mbooloo mi, seytaane man la day yomb, waaye boo nekkee ci biir fi nga ne war a nekk ci biir mbooloo mi, mbooloo mi kilifa ga moo lay yiiraale. Loolu tam seytaan daf ko xam. Moo tax kon topp kilifa ñun daf ñuy musal, daf ñuy musal ci lu baree bari. Moo tax ci lislaam dañ lay jàngal ne lu mënti doon bu xewee te yow xamoo noo ca war a def, da nga koy delloo ci ña ko méngoo. Boo ko delloo ci ña ko méngoo nag, luñ la ci wax yow boo ko defee sa jaan wàcc na. Misaal mi ñu ci joxe tey, su fekkoon da ngaa am sa diine lu la jaaxal, lu lënt leeru sa diine, da ngay dem ñi nga xam ne jàng nañ diine te war a mën a ubbee ci diine, nga laaj leen ko. Ñoom nag boroom xam-xam nag bu la xasee ubbi ci diine, yow boo jëfee loola sa jaan wàcc na. Xëy na bu ci leneen amee boroom xam-xam ba lay topp, waaye yow sa jaan wàcc na. Naka noonu nag lu mën doon ci àdduna bu xewee kon da nga koy delloo ci ñi ko war a lijjanti, lañ la ca wax nga jëfee ko, yow boo ko jëfee sa jaan wàcc. Kon nag seytaan day fexe nag ba féewal la ak ñooñu nag, ba yow doo dellu ci ñooñu, bu ko defee moom mu bëgg a def ci yow, bëgg a def ci yow. Loolu la sëñ bi tënkoon ci bayitam doon wax naan képp koo xam dem nga ba amatoo kilifa, ba amatoo sëriñ boo xam moo ne sa kanam di la gindi, di la teg ci yoon, nee na foo mënti jublu ak foo mënti dem seytaane mooy doon sa kilifa. Seytaane ku mu doon sa kilifa xam nga fi ngay mujj. Kon loolu lépp luñ mën a jàngee ci kàddu gi la, xëy na bari na. Kon liñ ciy mujjee waxtaan nag mooy beneen loo xam ñëwoon na ci biir wax ji, te mooy sëñ bi dafa waxoon ne ñi nga xam ne nii ñoo ne ci dëkk bi te jàpp ne am na lu ñu xam ci sëñ bi, war nañuy leeral ñi nga xam ne xamuñu ba njuumte yooyu du am. Loolu nag kon ñi ngi ciy waxal mooy ñi nekk ci dëkk bi te ñu jàpp ne ay intellectuel lañ, maanaam ñoo ay xeltukat lañ, wala boog seenu xel màcc na jëm ci Njàngaleem sëñ ñu war ko mën a leeral. Ñooñu kon sëñ bi engagé na seen responsabilité. Kon mu des ñoom nag nu ñuy war a mën a organiser woo ba message, maanaam lettre bi wala boog bataaxel bi war a jàll di jógee ci njàngaleem sëñ bi jëm ci taalibe yi di jàll. Foofu nag xëy na kon ak nosu la laaj. Kon dafay mel ne sëñ bu ñu déggee ne yéen loolu seen responsabilité yéen, kon war na noo xool nu ñuy nosoo ba mën a jàllale message boobu ci gën jaa rafeti anam. Loolu nag xëy na kon lim laaj mooy ak nosu, ñu bañ koo jàppee ku jàng arab wala ku jàng français wala ku jàng leneen, waaye ki jàng olof ak ki jàng pulaar ak ki jàng arab ak ki jàng tubaab ak ñëpp, bu fekkente ne seen xam-xam màcc na ci njàngaleem sëñ bi, war na noo mën a booloo na xool message bi bu leer nañ boo xam ne nii dañ koy jàllale ci njàngaleem sëñ bi. Loolu ak nos la laaj pour maanaam amaana wala boog kóolute gi nga xam ne teg nañ ko suñ ndénkaan li nga xam teg nañ ko suñ loxo, te mooy ndénkaane leeral njàngaleem sëñ bi, loolu ñoom ñu ko teg seen loxo ñu mën koo leeral gën jaa rafet am te mënta am nag su fekkente ne organisé wuñ, nosu wuñ. Waaye nag foofu xëy na li ma ciy tëjee mooy loolu nag dafa laaj li ñuy wax ay mesures d'accompagnement, maanaam dafay am loolu buñ pour mu am dafa war am lu war a ñëw jàppale lu mel noonu. Mooy ne ñooñu nag il faut kon ñu ubbil leen bayal, ñu ubbil leen domaines yi nga xam ne nii fa lañ war a mën a jàllalee bataaxel boobu ñu ko fay jàllale. Xam nga discours bu nekk fa muy jàlle day am solo ci discours bi. Moo tax kon am na barab yu baree bari nag léegi kon bu ñu bëggee loolu di am nag, barab yooyu bu ñu fa tollootee dañuy woo ñooñu nga xam jàpp nañu war nañoo mën leeral njàngaleem sëñ bi, ñu jàllale discours bu fa war jàll ci gën jaa rafet anam, ubbil leen ay bunt, ubbil leen ay minbar yi bañ mën faa taxaw di jàllale discours boobu ci gën jaa rafet anam. Waaye itam ñu teskee leen, maanaam ñu recommandé leen ak taalibe, ñu xamal leen ni ñii kat li ñuy wax am nañ ci ndigalul sëñ bi, wala boog li ñuy wax mi ngi bàyyikoo ci sëñ bi. Yooyu yëpp yi ci mënta ñàkk la. Te jàpp naa ne bu fekkente ne nos nañ dëgg-dëgg, war na noo mën a xam ne barab bu nekk dafa am discours bu mu laaj, te lépp am na ci biir mbooloo mi. Am nañ ñoo xam ne ci wàllu koom-koom bu accès war nañ caa mën a wax lu leer nañ ak la ci sëñ bi jàngale. Am ñoo xam bu dee wàllu ci politique la, war nañ caa mën a wax lu leer nañ ak la ci sëñ bi jàngale. Am ñoo xam bu dee lu jëm ci diine ji la, war nañ caa mën a wax lu leer nañ ak la ci sëñ bi jàngale. Bu dee relation sociale yi, am nañ ci lu leer nañ loo xam ne sëñ bi jàngale. Bu nekk nag kon xëy na kenn nit nag ku mën a dajale barab yëpp war a mën a jot li message yëpp du bari, waaye nag war nañoo mën a tànn kon ci biir mbooloo yi bu ñu nosoo ba nos ba noppi, jotaay bu nekk ñu xool ne diw war na faa mën a jàllale message bu leer nañ. Bu ko defee diw mooy moom lañ fay yóbbu, bu ko defee te mu nekk fa ci baatu kilif yoon wi, bu ko defee dañuy xam ne kii li muy jàllale message bu leer nañ la. Loolu defe naa dana dimbale ñi nga xam ñoom la ñuy tuddee borom yi xam-xam ba li ñu war a mën a jàllale ñu mën ko jàllale. Loolu xëy na lu ñun tëjee waxtaan wi la. Kon daal discours la boo xam ne nii jàpp nañ ne waris na koo gën a déglu, gën koo jàngat, gën koo xóotal. Danañ dénkaane tam nag discours yu mel noonu léeg-léeg bu ñu ko mën di bind, di ko bind, di ko yaxal, dana ciy baax. Di ko wutal itam titre, maanaam titre mooy ñu wutal ko ne discours bi tey ci nangam ji la jëm, ndax dana tax mu gën a leer ci boppu taalibe yi ak ñi koy déglu. Kon daal xam naa fekkee amul luñ ci war a yokk, foofu lañ bëgg a daaneel suñ kàddu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu gën fi yàgg, gën a wér, te liggéey bi mu fas yéene liggéey ci yoonu sëñ bi tam suñu borom jàppante ba mën koo àggale. Waaye sàkku ci moom it nag mu ñaanal ñu ñun ñëpp itam, mbokk yi yëpp, mu ñaanal ñu ba yéene ji am ci liggéey askan wi ak ci diine ji, suñu borom kàttanal ñu may dool guñ ko mën a defee. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.